Bakakag TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Yes, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Aca Fallou Afia la ci beneen facette. Ah waaw, gëjoon ngeen ñuy gis nag, ñu daan leen jox benn émission boo xamante ni Wëri sa ndaanaan la woon. Tey nag am na beneen ndaanaan bu ma leen indil. Xëy na yàggoon nañ bëgg mu teew ci Wëri sa ndaanaan, mais xam nga, waaw, mu ñuy dawloo. Mais nag tey nag dama koo kepp. Waaw, dama koo kepp, xam nga, waaw, mooy loolu noonu. Xam naa ne dana bëri ñu ko xàmmee nag. Waaw, muy benn artiste boo xam ne yàgg na si game bi lool. Waaw, tey nag ñu jël si woon ko pour waxtaan ak moom tuuti ci carrière bi. Waaw, ak toogaay bi ñu gëj ko gis lool, xam nga, daañ ci xuus incha Allah rabi, loolu ci kanam la. Bu ko defee rek daañ nuyoo, jox ko mu nuyoo, ñu doog a jàll ci bagage yi. Fit, siyaar naa la.
Yeah bro, maa ngi lay delloo ziar, di wax salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum all round the world, salaamaaleykum hip hop Galsen forever. Ñu ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di kontaan ci invitation bi, di wax salaamaaleykum en même temps waa Bakakag TV, di leen jaajëfal lu bëri maan.
Yeah, tey dañu xuus ci hip hop, yaatal ci hip hop, waxtaan ci carrière Fit. Fitom, tey buñ bëggoon a xam kan mooy Fitom tey, lan nga ñuy wax tey? Alma teel rek yow.
Yeah man. Afia, Fitom buñ koy wax, xam naa ne yow bokk nga ci ñi xam Fitom. Mais pour ñi nga xamante ne ñu ngi suivre, di ñu seetaan, donc ñu wax leen kan mooy Fitom. Fitom benn gaañ la boo xamante ne mi ngi ci game bi di rëppatal. Donc te yàgg na ci def ay affaire. Donc nekkoon ci benn groupe bu ñuy wax Carrefour Carré, ñëpp ràññee ko fii nii Bawal. Voilà, yàgg def ay faaya fii, ay affaires yu dope, affaires yu cool. Donc tey Fitom mën naa nekk en solo la nekk di def carrière am. Carrière en solo la nekk parce que éléments yi, gars yi ñii dañu nekk ci yeneen affaire. Donc mais man moom maa ngi ci game bi ba léegi, donc di handle quoi.
Tey buñ bëggoon a xam Fit kañ la dugg ci carrière musique, kañ la commencé dugg ci musique bi, tey mën na nga ñëw wax tuuti ci carrière bi, maanaam fi bi nga dooree ci musique bi quoi.
Waaw, Fitom, comme ni ma la koy waxee, ah, ñun 2010 2011 lañ débuté suñu carrière, nekkoon benn groupe muy Carrefour Carré quoi. Donc 2012 mën naa wax ne la ñu def ay affaires yu bëri, ñëpp ràññee ñu fii nii Bawal. Donc ñu nekk di toj, ku ne koo wax fii Carrefour Carré, yaakaar naa bu ko xamul tamit dégg na ko quoi. Voilà quoi, mën naa ne nag depuis boobu, donc comme groupe la woon, job groupe dafa xaw a doy waar. Donc buñ tasaaroowee, donc mu nekk ci ruxam moom tamit di job. Mën nañu wax ne loolu moo ko téye woon quoi ci lu bëree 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 bëri, di defaraat yenn bagages yi quoi, yaa ma gën a naw. Kon mën naa maa wax ne nii maa ngi mën naa wax ne sax maa ngi doog a débuter sama carrière en solo, you know me, donc yeah.
Mais lan mooy tax Fitom bi mu jógee ci groupe, toogaat diir bu yàgg, ñu ne bàyyi na, bàyyi na, bàyyi na, ñu toog tuuti, ñu gis la nga formé waat, nekkaat en solo tey? Loolu noonu lan la def ci yow ak groupe bi nga jógee, mu nga jékki-jékki rek jóge ci groupe nekk en carrière solo? Loolu amul lenn lu mu def ci yow ci sa carrière ak yooyu noonu?
Non, si, donc day doon affaire boo xamante ne affaire bu xaw a teng lay doon, parce que boo fekkente ne yow da nga miin joobu groupe, yaa ma gën a know, xam nga ne donc surtout mu nekkoon nag groupe boo xamante ne groupe bu suudee wala quoi, muy man Meta Layab. Donc affaire bu cooloon la quoi. Foo daan gis kenn ki, da ngay gis ñeneen ñi, tu vois. Ñu nekkoon di job, doon nekk groupe boo xamante ni groupe bu suudee wuloo, yombul, yombul, xam nga, gars yi tasaaroo, donc nga nekkaat ci benn affaire quoi, yow kese ci ndung. Donc loolu kese moo ñu téye woon, xam nga, ak di joobaat yenn affaires yi, yaa ma gën a xam. Donc amoon na nag moment boo xamante ni mën naa ne bàyyi sax moo nekkoon suñu mind, tu vois. Mais nag gëm-gëm la quoi, ak bëgg-bëgg bu nekk ci yow, passion la quoi au fait. Donc am na fu ma koy waxee, passion la ci man, xel musul dem fu may soqalikoo, yàgg tëju bind sound bu ginaar gi sab kor kori kaw ay real motherfucking underground, ñun ñoo ngi free go represent suñu town, xol bu sedd comme free go. Kon dafa nekk loo xamante ni mënul dañ ci ñun quoi, you know what I mean? Donc loolu la, mënul dañ ci ñun. Donc passion bi lañ topp rek, xam nga. Da ngay dégg sax des fois damay wax ci sama kàddu, séntuwuma ci dara, mais lu ma ci fekk ma jël quoi. Kon bëgg-bëgg la bu nekk ci man, you know what I mean? Noonu la demee maan.
Voilà, gis ngeen ko, kooku mooy Fitom. Mu wax leen tuuti ci quelque jaar-jaaram. Mu nekkoon ci carrière solo, xam nga, carrière, nekkoon ci groupe ba yàgg, xam nga, groupe bi am écart, ñu bàyyi moom mu Dox di ko xendal ba léegi nii. Léegi ñu bëggoon a xam diiraa bi nga toogee nag groupe bi ak ñëwaat def sa carrière solo. Diiraa beeg léegi nag, lan nga joob loo xamante ni yow maanaam hip hop.
Yeah man.
Waaw, hip hop xam na ne carrément yaa ngi ci sa carrière solo bi quoi.
Yeah man, yeah man, def nañ fi ay affaires yoo xam ne pas mal de choses yoo xamante ni gars yi reconnaître nañ ko. Donc parce que génn nañ fi, yaakaar naa, xam nga, benn sound bu ñuy wax wuy wàlloo, xam nga, muy gars yi doon dem ci gaal yi. Donc génne woon nañ ko fi, génne nañ fi aussi tamit benn sound boo xamante ni job baa ngi door di tàmbali la wax ci lay wax. Donc génne woon nañ fi benn sound love, xam nga, donc dama laa love. Donc mooy loolu. Même 14 février bi nii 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 rek 2023 bi ñu nekk nii, génn naa ci benn sound love.
Waaw, loolu daañu ci ñëw, loolu daañu ci ñëw. Waaw, loolu daañu ci acca.
Yéema noonu la demee. Donc yooyu lañ fi jot a def, te jot nañ fi jouer ay concert, jot nañ fi jouer lu mel ne festival, xam nga, Ñambur hip hop Louga, xam nga, ak yeneen ak yeneen quoi. Yeah.
Tey bu ñu bëggoon a ñëw, xama bëri ñu bëri ñu xam nañ Fitom, mais dañu bëggoon tuuti nga leeral ñu tuuti lan mooy neem bi, lan mooy neemu Fitom bi.
Waaw, neem bi yaa xam gën a nëw, bëri na ñu mu jaaxal quoi, parce que boo déggee Fit to the Homme, donc nga dégg Fitom, da lay yóbbu ci beneen affaire quoi, comme genre gaan bi, gaan bu ñàng la wala gaan bu tàng la wala, xam nga, du daw dara wala non. C'est que demeewul noonu quoi. Donc xaq bi laay teg man quoi, moom laay dund quoi. Xam nga, moo indi fit bi quoi. Pour man donc dëgg ku koy wax ku ne rek, donc fit mu ngi ci yow quoi. Fit bi foofu la jógee, xam nga, homme comme homme quoi, homme comme góor. Donc mën nañu wax ne góor fit quoi. Mais ci beneen version nga koy déggee quoi, laa koy tegee muy que ne donc dëgg moo njëkk te mooy mujj quoi. Donc pour man kii bi foofu la jógee, parce que man bu may jàkkaarloo ak yow wala bu may dund ak yow, donc dëgg laay dund ak yow quoi. Loo mënti def, donc du ma ragal a toog ak yow wax la ko quoi. Donc tur bi foofu la jóge quoi, foofu laa ko yóbbu maan. Yeah.
Aca, gis ngeen ko, loolu moo waral neem bi Fitom bi. Kon donc muy noonu, ñuy doon laajte turu Fitom bi lan lay signifier, lan lay signifier. Kon loolu mooy, waaw, neem bi dëggantaan quoi. Aca, tey ñu jàllaat ci yeneen dem ci yeneen question yi. Tey moom xam naa ne du yomb, xam naa ne moom faaw ñu arrière tuuti ci gannaaw. Tey dama bëgg tuuti nga ñëw wax ma tuuti sa carrière. Waaw, carrière moom ku ne xam na ne am nay ay tolof tolof, am na yu metti yooyu daj ci biir. Lan nga mos a yëg ci sa carrière loo xamante ni metti na la ci biir carrière bi, nga mënuñu ko baaxee tuuti rek?
Yeah man, ñun yàgg nañ dund lu metti bro. Dañ ko yàgg a dund quoi. Au fait dañu yàgg a rëppatal hip hop, mu jaraloon ñu lu ne quoi. Donc dund nañ ci affaire yu metti yu ne, xam nga. Donc par exemple daan nañ jóge fii dem concert. Donc dañuy dox bu ñu ñibbisi. Donc Mbàkke ba suñu saay dañ koy dox, xam nga. Donc daan nañ dem jóge dem concert aussi tamit, dem ba egg duñ jouer, tu vois. Xam nga, yooyu yëpp dund nañ ko ci hip hop. Donc organiser nañ suñu concert boo xamante ne yoruñu dërëm dërëm 15, kenn nekkul, amul woon suñu poche quoi. Te fexe nañ ba loolu réussir, xam nga. Donc lu métti lu ne dund nañ ko ci hip hop. Donc kon instant bii nii mën naa wax ne donc mënuñu gis loo xamante ni jaaxal nañu quoi, wala ñu dund loo xamante ni tey ñun danañu metti, ñu koy yëg suñu xol, parce que dañ la ñu dund ci hip hop carrément. Donc li ñuy wax musique gu mbedd la, ñun dañ ko dund carrément quoi, xam nga, dañ ko dund carrément ci mbedd mi, jànkoonte ci ak lu ne, tu vois. Mais gars yi dañ doon xam ne ñii nii donc ay vrai artiste lañ quoi, parce que li ñuy dund nii, xam nga, di ko surmonter donc yombul, xam nga. Kon donc mënatuñu gis lu ñu jaaxal quoi. Vraiment dund nañ ci lu métti lu ne maan.
Léegi tey buñ bëggoon ñëw tamit tuuti ci li nga xam si dund nga ko ci loo xam si lu neex la ci carrière bi, lan nga ñu mën ci mën a wax loo xam si dund nga ko ci mu neex la ci?
Oui, dund nañ ci lu neex, xam nga, parce que comme li ma la koy waxee. Booy xool donc man li ma gën a neex donc ci li ñu dund ñun ci hip hop, du weccet tuuti yuñ ji ñu jot a encaissé ci hip hop wala non, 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 du loolu. Donc damay fàttali benn concert bu ñu demoon Diourbel, xam nga. Donc ci sama benn bro moo ñu invité woon foofu. Xam nga, ñu joué. Biñ ne Carrefour Carré, bi ñu woowee Carrefour Carré ñu war a yéeg. Donc gars yi dañ doon wax non, public bi dañ doon wax non. Ñu joué benn sound boo xam ne moom lañ defoon first track la quoi. Donc ñu joué ko. Gars yi xawal nemaaral ñu benn, ñu ñëwaat di joué beneen sound quoi, ñu doon ko wax high level. Donc biñ koy joué, donc da nga gis biñ koy joué, xam nga, ak rythme bi son bi am, xam nga.
Gars yi doon wax non, public bi doon wax non, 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 ñëpp dañu mujjee nangu. Ba donc gars yi dañ doon ñëw di yéeg ci kaw scène bi di jouer ak ñun son bi quoi. Donc loolu bokkoon na ci li nga xamante ni moom gën a marqué ci suñu groupe, xam nga, ci suñu carrière musique quoi. Parce que lu nice la, daf ma defoon affaire bu sedd xol, xam nga, affaire bu kawe ci man quoi. Yeah man.
Loolu bokk na ci li nga xamante ni gën na la neex quoi. Tey mën nañ xam ba xam est-ce que Fitom wala boog Carrefour Carré mos na teg concert en Bawol wala waree foofu, yaa xam mos ngeen teg concert wala?
Waaw, ñun yàggul. Parce que mën naa wax ne concert fii 21 juin ñoo ko fi njëkk a def fii Bawol. Ñu ngi ko tegoon Mbàkke, ci verdure Mbàkke, xam nga. C'était 21 juin 2012, mooy li ma la wax. Parce que 2010, 2011, diggante 2010 2011 lañ débuté suñu carrière groupe. Xam nga, di teg ay affaire. Xam nga, 2012, le 21 juin 2012, jour fête de la musique, ñu ñëw def suñu concert. Donc def ko Mbàkke, mu noo nekkoon concert bu jàll tamit, parce que concert bu dafa àndoon sax ak don de sang boo xamante ne defoon nañ ko, xam nga, poste santé de Soura 2 quoi. Donc yëpp jàll, xam nga. Mu nekkoon affaire bu dóob, affaire boo xamante ni donc ñun dafa mujjoon sut suñu njott sax quoi. Voilà, parce que dafa mel ne jour boobu bu ma yaaxarul, bu ma kiyee, donc ñun ñoo ko njëkk a def fii quoi, muy 21 juin.
Ah, Mbacke.
Waaw, Mbacke, fête, jour fête de la musique, ñu ñëw am sañ-sañu teg concert quoi. Comme autorités yi defuñu ko. Loolu ñun ñëw teg ko, def ko mu nice. Yeah man.
Mooy concert bi nga njëkk a tëgg ci biir Carrefour Carré.
Yeah man.
Mais carrière solo Fitom, est-ce que mos na teg concert?
Non, comme li ma la ko waxee, carrière solo Fitom donc tëggagul benn concert. Xam nga, defagul concert nag, mais mi ngi dem studio, mi ngi génne ay son. Donc mi ngi job ndànk-ndànk ci suuf quoi, mais tëggagul concert.
Lan mooy lan Moo waral maanaam tegul concert tamit? Loolu aussi tamit bëggoon nañ tamit nga leeral ñu ci tuuti quoi.
Non, affaire yi job la rek. Affaire yi job la quoi. Da ngay tey da ngay nekk ci benn affaire di ko job, xam nga. Donc nga sentir ne yow war nga def lii, nga def ko quoi. Donc Fitom nekkul kenn koo xamante ni donc day forcer affaire yi, non. Forcer wu ma quoi. Man, pour man, chaque chose à son temps quoi. Man noonu laay joobee quoi. Donc bu ma gëmee ne lii war naa ko mën a def, donc xam ne lii war naa ko mën a def rek, donc damay jóg def ko quoi, du ma ci xaar kenn. You know mi man noonu la sama job demee, yàkkamtuwuma dara quoi. Mais maa ngi job nag ci sama roq, di job samay sound di teg, tu vois. Mais bu jotee rek, incha Allah, dinaa ko teg fii Bawol, yaa ma gën a noo.
Tey ñu toog diiraa bu yàgg gisuñu Fitom, xamuñu exact dafa bàyyi hip hop, xamuñu ba xam ci lan la nekk. Ñu jékki-jékki jékki rek dégg Fitom fële. Loolu da nga doon liggéey ci suuf wala loolu lan mooy waral, lan moo tax Fitom bu toogee diiraa bu yàgg dégguñu ko, bu génnee dara rek day gars yi dañ koy consommer bu baax a baax? Lan mooy secret Fitom quoi?
Yee man, secret bi du leen lu dul job. Gars yi dañ koy wax, job mooy fay, yaa ma gën a nëw. Nit ku nekk donc li nga job rek, après moom ngay am de retour quoi. Loolu la, xam nga, mooy li ma lay wax. Man yaakamtiwuma dara ci sama liggéey quoi. Yaakamtiwuma dara ci li nga xamante ni moom laay def, xam nga, parce que hip hop moo nekk affaire boo xamante ni donc affaire bu metti la, affaire bu yàgg la, laajul yàkkamti, laajul yenn affaires yi, you know me. Donc loolu la quoi. Sama job dama koy job ndànk-ndànk, teg ko ci temps, te xam nga, te boo nekkee nag ci yenn affaires yi nga xamante ni am na lu lay tënk, xam nga. Donc mooy loolu, hip hop passion la boo xamante ne mi ngi si ñun quoi. Xëy na mënuñu ko bàyyi, mënuñu xëy xëy rek tegi ko nole. Donc donte am na leneen lu ñu war nag, des fois loolu moo ñuy xaw a tënk, dañuy nekk ci li nga xamante ni moom moo ñu war. Donc di ci xam nga, concentré wu aussi moom tamit, xam nga, des fois daf lay tënk ci yenn affaires yi quoi. Mais alhamdulilah, comme ñu ngi job, bu ñu génnee gars yi cons xam ne donc lii donc lu aimable la. Donc alhamdulilah. Donc loolu la rek, secret bi job kese la ma am.
Fitom def na vidéo wala jotagul def vidéo?
Waaw, jot na def nag benn vidéo boo xamante ne vidéo freestyle la woon. Donc maa ngi profité ci occasion bi di ko nuyuwaale sama broda benn bu ñuy wax Mag Daan de Diourbel Kaakaare. Donc moo ko tegoon quoi, muy tegal 16. Waaw, bokkoon naa ci quoi, sélectionné woon nañ ma ci. Donc mu defoon ci sama benn freestyle. Donc mu ngi ci YouTube bi, ku ko bëgg a gis mën nga dem nga xool ko quoi, seetaane ko. Affaire bu dóob la woon, macha Allah, yeah man.
Ba léegi ñuy xaar Fitom. Ba léegi Fitom def na album ou bien defagul album wala defagul benn single boo xamante ni gars yi mën nañ ko xam à 100 % quoi?
Non, Fitom pareegul pour album, pareegul pour mixtape comme ni ko gars yi di waxee. Waaye nag maa ngi ci wéy bi quoi. Loolu laay wax, maa ngi ci job bi di job ndànk-ndànk. Bis bu jotee rek, incha Allah, gars yi dinañ ko dinañ dinañ dinaa leen ko yekkal, donc ñu cons ko.
Mais est-ce que yaa ngi am ay proposition yoo xamante ni waa label yi ñu ngi la koy proposé pour tegal la benn mixtape wala benn album?
Waaw, des fois nga am ko mooy comme li ma la wax rek. Mais man sama job, xam nga, tey da ngay nekk ci yenn affaire yoo xam ne daf lay xaw a tënk quoi. Ba doo libéré wu carrément. Loolu la. Mais li ma la wax rek, heure bu jotee rek, incha Allah, donc dina yomb quoi. Dina yomb pour ñu liggéey ko, parce que loolu nekkul loo xamante ne lu ñu jafe la, nekkul loo xamante ne lu ñuy, xam nga, jaxase la quoi. Non, non, hip hop moo nekk ci ñun. Donc li ñuy def yàkkamti wuñ ci dara. Heure bu jotee rek, incha Allah, dinañ ko tegal gars yi ñu consommer.
Est-ce que yow fi ñu toll mën nañ xam ba xam Fitom ci label la nekk, wala Fitom day def bu amee sound dem ci studio ñu joobal ko, wala boog am na ci label boo xam signé na fa, wala mun loolu tamit indi luñ ci ay leeral tuuti?
Non, Fitom newul ci benn label. Newul ci benn label. Voilà, lépp lu muy def, xam nga, bu dee sound la, day dem, xam nga, ñuqi xaalisam dem def ko, après génne ko, jox ko ay fansam, donc ñu mën ko déglu quoi. Noonu la demee. Man instant bi noonu laay joobee. Yaay maan, pour gars yi xam ko, Fitom nekkul ci benn label. Xam nga, mooy loolu, noonu lay joobee. Su ma bëggee def sama sound, xam nga, damay génne sama xaalis, donc tëggul sama instrumental, tu vois, def ci sama sound comme ni ma ko yëgee, donc jox ko samay fans ñu cons ko, yee man.
Tey looy wax ñi nga xamante si ñoo lay seetaan, comme maanaam par exemple tey ñi nga xamante ni bëgg nga ñu jàppale la, tey ñoo xamante si yor nañ label, pour ñi nga xamante si ñoo la sut niveau, war la mën a jàppale ci côté de financier pour nga teg sa concert wala pour nga teg sa mixtape wala sa album, tey loo leen di lancer pour ku la jàppale wala koo xamante si aussi tamit, waaw?
Non, Fitom du woo kenn, bro. Yow xam nga Fitom du woo kenn naan kii nii diw, gars yi war nañ jàppale kii wala war nañ jàppale kaa wala war nañ ma jàppale, xam nga, ci yenn affaires yi. Non, affaire demewul noonu quoi. Nit ki mooy job, donc man damay job. Soo gisee ne yow, man ak yow mën nañ job, donc mooy loolu, nga ñëw waxtaan ak man, ñu waxtaan, xam nga, mooy loolu, ñu xam ne mën nañ job, ñu job. Mais pas que ne may dugg ci kii naan maay kii, woo kii pour mu jàppale ma ci lii wala pour mu defal ma nii benn son wala pour mu jàppale ma ma job ci label bi. Non, non, Fitom dundewul noonu quoi. Man du ma géeme noonu, man. Donc damay job, ku xaw koo xamante ne yaa ngi fil li may job. Donc mooy loolu, nga ñëw ñu liggéey. Bu ñu mënee liggéey ñu liggéey, bu ñu mënta liggéey ñu xam ne mënuñu liggéey, man.
Tey nag mënoo ñëw ba dem xamatu laala loo ñu xool ñuy seetaan depuis boobu ba léegi ñuy seetaan Fitom. Est-ce que ñi nga xamu ko, ñi nga xamagul Fitom tey par exemple, tey loo leen di jox njaru nopp boo xamante si aussi tamit tey jii nii buñ ko gisee da nga xam ne kii nii ndaanaan la quoi. Tey loo ñuy jox, freestyle wala improvisé, loo ñuy laal?
Yee man, xaaral ma temal la gaayen pour gars yi xam. Yee man, bi nga jóge ci démb na ci tey, nga war a gëm ne suba day am. Li woon démb, est-ce que moo di tey suba? Noo doo xam ki ngay gis jëmm la. Jàppal sa bopp, bàyyi ma dox dox xam li tax nga doon li nga doon, mënul weesu koore am. Yàlla sàkk wutale loxo yi, ñi ñàkk ñi am, xelay fonctionné. Tekki la la àdduna di cax dafa bëri ba ci ndox mi Yàlla di wiccax saxal gàncax. Regarde le ciel, tu ne vois que des nuages, mais yaa ngi gëm ne asamaan am na. Noonu nga war a gëm ne li nga yootu di nga ci jot. Di courage, jógal jéem a saytu sa yoon. Démb la leer ak tey, mais y a aucune personne qui peut te dire lu suba di doon. Démb kumpa nga woon, wàcc tey ñu xëcc la yaatal. Suba kumpa ngay doonaat, ginnaaw suba kenn du la tal. Waxtu juróom de ko matal sax ci lu baax fara taal. Góorgóorlu ba ëllëg doo bokk ci ñi safara taal. Bu tànk doxee ba dëgg dégg xol yeeg làmmiñ siicu. Ala accu amul reccu ba te gisul doo ci muccu. Xonate jur metti wa ilaa méttee jur xonet. Bu mu tax nga saalit yeeg ci garab ngay fexloo di ko folet. Bàyyil picc dong tàgg bro, mbaax jur na tàgg. Su tàngee mu naaw dal sa wet ngang jàppal ne daamar. Wëggeel xol bu lewet bro, mën na jur suba daamar.
Yeah, daamar, daamar, yeah. Waaw, gis ngeen na benn thème la laal noonu. Kon donc muy doon ndaanaan boo xamante ni kenn du ko naatable fii ci Bawol. Xëy na peut-être bari na ñoo xamante ni xam nañ ko ci mën a bindam, ci mën li muy def, bëgg li muy def en même temps. Muy doon ndaanaan boo xamante ni kenn mënatul werante te am ndaanaanam biir Jurbel. Koo ne Fitom bu Carrefour, nga ne Fitom, kenn du ko laam-laame fii ci biir Bawol. Muy ndaanaan boo xamante ni gars yi war nañ ko gëstu, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Mu ngi bay waaram bu baax a baax. Aussi dañuy continuer ba tey tooy ñu toog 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 ba jékki-jékki rek gaan nga laalal ñu benn ci 14 bi, nga laalal ñu benn son mbëggeel.
Love, waaw, yow laay.
Waaw, lan moo waral loolu, moo waral maanaam loolu noonu lan la?
Waaw, love, gars yi dañ koy dund. Yow yaa ngi dund love, sa morom mi ngi dund love, man maa ngi dund love, man. Donc love ku ne moo koy dund quoi. Donc kon boo ci waxee rek, donc di nga laal ñu bëri. Tu vois, di nga laal ñu bëri, xam nga, ñu bëri tamit danañ sawar ci cons ko quoi. Voilà, moo tax ma ne xaaral 14 février bi ma laalal gars yi benn love, xam nga. Rien que pour jox ko suma gars yi ñu mën ko déglu maan. Donc noonu la demee.
Loolu mu ngi ci biir YouTube, na ko gars yi daw tàppe xool ko.
Love bi ngeen dem laal Fitom, am na compte YouTube, na ko gars yi dem laal ko xool, def na fa lu nice. Waaw, après danañu ci mosal tuuti ñu xool.
Baal ma ñamal ci gars yi tuuti.
Aca, laalal gars yi ñu xool lu muy joxe.
Ñu dem after xool ko ci YouTube bi. Bu ngeen defee Fitom, donc di ngeen ko am. Donc mën ko cons quoi. Bu leen fàtte tamit abonné ah. Yeah man. Love, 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 love ama gane si jël na sama xel mi yëpp yóbbu ko ci gone gi. Jox naa la sama xel, jox la sama xol, te yaa ma abal ay bët fu la neex lay xool. Suis fou de toi, baby, jaral nga ma coup d'état lay dee. Dénk ma say nopp ma jox la mooy romantique. Yaa ma gënal sama bopp bee du ay politique. Ay wax ma lu lay neex bee ma dem ci ba mu jeex. Solo la chaque jour lu weex may la jàmm, xol bi feex, waaw.
Aca, li ci des nag ngeen dem tappe Fitom, laal ko, xool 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 sound boobu noonu. Kon donc mu ngi noonu. Ah, tey looy wax say fans, looy wax waa Zéro Muskile bi nga xam si aussi tamit say fans lañu, tey looy wax say fans comme ça?
Yéemaan, li ma leen di wax mooy ñu bañ a yàkkamti, ñu toog xaar. Donc te xam ne ñu ngi ci quoi. Tooguñu benn yoon, ñu ngi ci waaru di liggéey, tu vois. Nañu xaar te bañ a xaaddi. À tout moment donc mën nañ jot lu ne, comprendre nga? Parce que hip hop lu nekk ci ñun la quoi. Voilà, te gëm na la ñuy def, xam nañ ko, mën nañ ko, kenn dootuñu ko jàngal, tu vois. Kon na gars yi toog xaar quoi. Zéro Muskila, Zéro Muskila Fitom la mën ak gars yi xamante nañu, xam nañ kan mooy Fitom. Fitom xam na ñoom ñooy ñan quoi. Donc loolu la quoi, ñu joobandoo ensemble. Donc xam nga affaire yi loolu la quoi. Te ñuy def promo bi tamit da ci jàpp di lancer affaire yi mu mën a àgg fu sori quoi, yeah.
Mais tey lu waral Fitom tey ba tey, maanaam mbind mi macha Allah, mais ba tey daal man Fitom, man ba tey daf ma am lu ma xam ma métti ci lool ci Fitom. Nit xam nañ ne carrément ndaanaan nga, macha Allah, mën nga bind, bind bi macha Allah, boo bindee gars yi ne woo kawe na. Loolu tamit aussi tamit lan mooy secret bi? Loolu tamit bëgg naa tuuti balaa ñu dem ñu wax ci tuuti quoi.
Secret bi gaan du dara. Ñun ay nitu Bawal lañ, yaa ma gën a nëw te ku ne xam na ne xalima ku tedd gi mooy loolu. Donc mosul laal suuf. Donc noonu la demee rek. Donc maan boobu lañ yore, xam nga, gëm na ñun mën nañu, war nañu mën a bind lu ne quoi. Comprendre nga? Gëm na ñun ay bindkat lañ, xam nga. Loolu la quoi. Loolu mooy secret bi. Moo tax donc bu ñuy bind rek, donc dañuy bàyyi xel ci li nga xamante ni moom la ñuy bind bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, xam nga. Moo tax bind bi di kawe, xam nga, bind bi di jaar yoon, di taaru, xam nga. Parce que loolu lañ débuté quoi. Ñun genre bind yooyu lañ débuté. Ku ne xam na Carrefour, ku ko xam-xam ko ci ay next level, ay croisé, yaa ma gën a xam. Ñun loolu lañ yàgg di joobee non mi ay name dropping yooyu, yeah.
Tey looy wax jeunes yi nga xamante ni tey jii nii ñu ngi ci biir game bi tey, loo leen di soññi, maanaam loo leen di joxaat loo xamante ni maanaam ku la déglu dana ci mën a jëlee njëriñ quoi maanaam?
Yee man, loolu moom mooy li may wax rek, mooy ñu job quoi. Ku ne xam ne game game la quoi. Te xam nga game bi day am foo xamante ne foofu la toll. Donc dañuy nangu ne foofu la toll quoi. Xam nga game bi tey fii la toll, gars yi di ko def aca nan handle, xam nga. Mais bu mu tax kenn change quoi. Donc du ma wax kenn change ñëw, mais en tout cas donc ku nekk na nga def li nga xamante ni moom nga feel, you know what I mean? Donc xam nga, man bu ma fiilee ne donc xam nga rap tey, xam nga, bu démb bi moom moo may faj, yaa ma gën a nëw, loolu laa fiil. Keneen tamit bu fiilee ne bu tey moo koy faj, na gëm ne loolu moo koy faj. Donc kan nañ liggéey rek, liggéey moo am solo quoi. Donc loolu laa leen di wax quoi, nañ liggéey, liggéey moo am solo. Donc anyway.
Tey loo gis pour instant bi, jamono ji ñu toll nii, booy rap bi ñu xewal léegi ak rap bu njëkk bi, différence bi lan mooy différence bi quoi?
Ah, différence bi mooy que ne donc man pour man donc booy xool rap bu njëkk bi moo gën a taaru, xam nga. Donc beneen affaire la, yaa ma gën a nëw, moo gën a nice, parce que bu njëkk gars yi da nga doon gis ñu indi la thème yi, xam nga, muy tegu, rang mi di nice, mbind mi di taaru carrément. Mais boo xoolee actuellement donc booy topp nañu rythme boo xamante ne nii bàyyi doo xam sax yow naka la quoi. Donc xam nga booy xool rap bu démb moo gën a def show quoi. Da nga daan dem gis classique bu metti, teg gars yi def show, yëngal maan, xam nga, tegal la ay rhyme yoo xam ne gars yi dañuy tëb. Mais léegi gars yi topp nañ punch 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 ba fàtte taarum bindu quoi. Te loolu tamit war nañ ko mën a indiwaat, xam nga, mooy loolu quoi.
Yeah. Tey kon gis ngeen muy noona. Tey looy wax tey tuuti, dañ na faaw ñu laal ci lu xew actualité. Gis nañ ñu téye benn artiste bu mag muy Nit Doff.
Tey looy wax ci loolu noonu tey?
Eh man, waaw, Nit Doff donc war nañ ko mën a libérer quoi. Autorité yi war nañ ko mën a libérer quoi. Xam nga, justice war na ko mën a libérer quoi. Yaa ma gën a naw, parce que comme niñ koy waxee rek, Nit Doff kenn la koo xamante ni waaw, ku ko xamul tamit dégg nga ko. Donc kenn mësu ko xam ci loo xamante ne lu ñàkk fayda la. Xam nga, xëy na nag li mu doon waxee xol la doon waxee, mais xam nga, nit mooy juum quoi. Te nit nag boo waxee ba pare nangu na da nga juum, je pense que loolu dara amatu fa quoi. Donc kon waruñu ko woon a téye quoi. Man gisuma loo xamante ne nii war nañ ko ji mën a téye quoi, parce que Nit Doff du benn activiste la comme ni ko gars yi di waxee. Donc mooy loolu noonu, yàgg na teewal, xam nga, te ci dëgg lay dox. Kenn mësu ko gis ci loo xamante ne lu ñàkk fayda la. Xam nga, ca grand bu cool la, ah, grand bu cool la. Xam nga, show of the year bi passé, gis nga niñ ko def, dañ ko, xam nga, boycotté, xam nga, xañ ko ay affaire am, xam nga, mooy loolu quoi. Mais ca affaire yi warul mën a doxee noonu quoi. Donc citoyen la, ci réew mi la bokk, xam nga, porteur de voix la, xam nga, yàgg na teewal, yàgg na fi teg lu ne, gars yi di ko gis, xam nga, def na fi acte bu ne. Donc pour man kon tey bu waxee benn affaire juum, xam nga, reconnaître ne moom juum na, donc je pense que waruñu ko mën a téye quoi. Maa ngi ñaan gars yi donc justice libéré ko, xam nga, ñu bàyyi ko mu dellu ci ay mbokkam, dellu ci ay activité am quoi. Bro, peace fi nga nekk, voilà.
Aca, mu ngi noonu, loolu la doon sànni ci sunu mbokk artiste bi nga xamante ne mooy, comment dirais-je, Nit Doff. Waaw, yoon teg ko loxo. Waaw, na ko gars yi jégal, bàyyi ko mu delluwaat ci activité am, ndax vraiment nit la koo xamante ne aussi tamit mu ngi teewal Sénégal fépp nag. Vraiment mu ngi def soo gars yi dañu ñëw fees fa dell, xam nga, ñu def soo bu neex, xam nga, mooy loolu, macha Allah. Kon na ko gars yi bàyyi mu delluwaat ci mbokkam. Donc loolu lañ amoon lu ñuy sànni tuuti ci côté di Nit Doff. Aca, ñu jéem a tàggatoo léegi. Tey looy tàggatoo tey?
Yee man, tàggatoo.
Waaw.
Waaw, juste tàggatoo gars yi kese, ah, ne leen jàmm ci yéen, ah. Donc ñu ngi leen doon, xam nga.
Waaw, aca, tey looy tàggatoo comme par exemple?
Waaw, yee, tàggatoo comme ni ma la ko waxee, ah. Donc wax gars yi rek peace, jàmm ci yéen, xam nga, yéen a ngi ñu doon am fii ci Bakakang TV. Donc mooy loolu noonu, fi Tom ak Afia la woon. Mooy loolu, ñu ngi leen di shout out lu bëree bëree bëree, di leen give respect. Yee man, seen brother la, fi Tom aka Zero Muskila. Donc for life, man, yeah.
Tey loo ñu tàggatool gaa yi, joxal gaa yi tuuti loo ñu mayaat sax.
Ma jox leen ay ñaru nopp.
Waaw.
Ey yow, mën naa ne am naa fa ma neex, mën naa ne man big rap laa fan naa ne maa nii ga xam naa fan laa ne, du ma ne weng di palaane, am naa doole, kenn du ma daane, te raamee gën a kem taane ak maa mën a toroxal say taane. Man dama dégg daaj ma ku ma làmb daaj ma, li nekk sa brand la yëngal, dama koy def mentalement. Daas xelu goon yi, dàq bon yi, xamal mag ba ci goone yi, àll bon yi, foog na ni bon yi làqatu ci koona yi fitam ci wayndam, dama tere dem saf sàpp to bàyyi dëgër di fondam fi la arrêtem sax ci ñàpp tawa taay bale baale yóbbaale ñoo di dund bay faale dund géero laa wéero sa xol digg di sa xaar nefa xaar di sama ba eero man soxla ma sa xaar dem laa gëm teg bët fa ma jëm xel mee ko listi xaar se kaare aaru aare amul baare sax ci xare sa xaaru foore desul ndaare fare jiitu xaare.
Aja, mu ngi noonu, ah, Fallou Afia la ngeen amoon benn fitam daanaan boo xamante ne kenn du ko laam-laamee, ah, ci wàllu carrière bi muy nekk di, waaw, mooy loolu noonu. Aca, di leen joxaat rendez-vous beneen rendez-vous ak beneen ndaanaan, ci wëri sa ndaanaan. Aca, kon mu ngi noonu, ah, fitam lañ amoon. Peace, jaajëf.